Jigéen bi mu ni dañ ko violé, mu dem gendarmerie, ñu ne ko demal uti preuve, mu dem war a nangu ñu violé at ko pour mu am preuve. Foofu la buzz bi commencé. Ku ñuy violé nga dem ci gendarmerie pour porter plainte, ñun la lii dafa woyof, util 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 preuve, nga soog a dem pour nanguwaat, ñu baanewaat la pour nga am preuve. Ak a yomb. Foofu la buzz bi commencé. Ñu ni déetawaay, ñu impliqué ci ñeneen ñu seen yoon nekkul ci viol bu doon am ci salle de massage. Ñii di miim, ñii di jubbanti. Benn gendarme bu doon yor enquête bi ni moom bakkanam mu ngi ci xotti gerte, daw laqatu quelque part, def vidéo dugal Facebook, ni tuut ñu génne ko ci gendarmerie nationale. Xeexoo daal di am, 10 bakkan ak nangam faatu ci. Bakkan yooyu faatu ñëpp faatuwuñu ci même jour manifestation bi. Bi ci mujj dama koy répété, muy bu parcelle bi, wax naa ko démb, dama koy waxaat. Ñëpp ñëpp gis booy bi bi ñu koy dóor bal muy daanu, dafa coïncider ak ñu koy filmer bu portant ñun ko bal tëpp mu ni bëpp. Mais loolu daaw ba léegi amul benn enquête. Ba tey mën nañ ko dugal ci buzz. Réew mu 14 bakkan faatu te ubbiwuñu benn enquête, loolu nu mu tudd?
Parlant même ci enquête boobu, Mansour, de gis nañu enquête bi nga xamante ne maanaam communiqué bi ministre bi yor wàllum kaaraange biir réew bi génnee démb ci kii dee fële ca Kër Massar, mais Kër Mbay Fall, mais malheureusement bokk na wala waroo na ak li nga xamante moom la waajuram bu góor wax que ni loolu moo faat xale bi.
De toute façon, ci jamono bi xale bi di faatu, bi mu faatoo ak bi vidéo faatoom tasee ci réseaux sociaux yi benn la. Nee nañu bal lañu ko dóor. Xam nga nag communiqué bi nga xam ni mooy bàyyeeko ci gouvernement bi, souvent waxuma la non seulement waxu ñi fekkee wala ñi ci mbedd mi wala ay famille dañ koy weddi, mais souvent même autopsie daf koy weddi. Birahim mu ngi koy wax démb, misaalu xale bu jigéen, ngeen baal ma, xale bu jigéen bi faatu Ngor. Donc autopsie bi li mu génne déjà dafa weddi nguur gi. Ci laa doon potoxandoole di wax beneen faatu ba amoon Casamance, ñaari autopsie yi bokkul, benn bu nekk weddi bi ci des. Donc yu mel noonu mënu fexe ba nit ñi duñ ko dénoncer, mu nekk buzz. Beneen bi ci des mooy ci question bu càlla bi. Xam nga càlla, wax naa la sànq ni la am na ñu nekk ay millionnaire ci dossier Adji Sarr. Dossier Adji Sarr bi nga xam ni dañu dem ci réseaux sociaux yi di weerante, benn booy bu xëyul gontul ñu ni joxe na 10 millions, di topp nit naan ko di ma fay sama 10 millions ci réseaux sociaux yi, parce que da nga ni woon am nga vidéo Ousmane Sonko ak Adji Sarr te amoo vidéo yi, di ma jox samay vidéo mbaa nga jox ma sama xaalis. Ñu ni benn homme d'affaires moo ko doon wut loo vidéo bi, jox ko 10 millions. Waaw, homme d'affaires bi luy yoonam ci vidéo bi nga xam ne mu ngi ci loxoy justice? Ban pouvoir la am pour demander bay génne 10 millions pour fay nit mu jox ko vidéo Ousmane Sonko Adji Sarr? Loolu mooy buzz. Ñu ni déetawaay, aji ñu solal ko ba mu mel ni statue, maquillé ko ba mu mel ni Mickey, mu toog def discours am bu rafet, discours bu rafet a rafet, ñu koy dicté muy wax, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Fii la jàll Leral ak Sen TV, te du journaliste Leral ak bu Sen TV doo nga fa nekkoon, yeneen journaliste nga fa woon. La tax ñu ruux nag ñoom dong ñoo ko xam. Ñu toogaat tuuti, monté waat beneen procès, aji sañ sa ba mel ni pitaaw, sol rouge bu baax, kuy dem tribunal ñu violé la. Dossier bi ay bakkan yu bëri rot ci, am ñu nekk say avocat ci réseaux sociaux yi nekk bitim réew. Mais lan moo ci xew ba nga ñëw ravissante ci façon boobu noonu? Xam nga ni aji.
Waaw, est-ce que du tëju bi tamit, Mass?
Xam nga ni aji mii feeñ démb, xuma barki démb tribunal.
ak bu njëkk bi Bokk.
Li xale yi di wax namul dara. Waaw, loxo ma ngi ci soos, wax dëgg Yàlla.
Vermante.
Waaw, vermante daal, aji loxo ma ngi ci soos. Léegi nag dossier viol bu mel noonu nag, yow incha Allah, wax dëgg Yàlla, kenn mënu cee génne buzz, parce que aji tubarkàlla mu ngi ci biir buzz bi. Ñi koy layal te ñu bëri, ñi koy layal bu ma ko waxee muy ñi koy wax ci réseaux sociaux yi, ñu bëri wallahi li ñuy wax gëmuñu ko, mais lu leen poussé ci ñu jël position bu défendre aji, ñoom dong ñoo ko xam. Beneen bi ci des mooy ci biir même avocat yi am na benn allure boo xam ne ci benn benn avocat yi am nañu ko. Ah, xam nga dossier bi nag am na doole, dossier bi diis na. Yooyu yëpp boo ko dajalee, bakken yi ci rot, soppeeku aji Xam nga aji mu jëkkoon a génn, aji mi safaan noonu loolu tubaarkàlla, loxo ma ngi ci sos ak li ci xew lépp ci ay manigance, ba ñu ci ba am ñu ci def ay commerce ci ay vidéo, homme d'affaires di ci génne ay 10 millions, ay chômeurs di ci joxe ay 10 millions. Booy, y a problème. Dossier bi du début à la fin buzz la. Léegi nag ñi nga xam ni politiquement dañuy xeex, li ñuy wax mooy viol am na, justice va faire son travail. D'accord, yoon moom faaw mu def liggéeyam, moom dong moo mën a àtte ñu juboo wul. Mais li ci jaxasoo ci wàllu buzz, li ci jaxasoo ci ay bakkan yu rot, li mu transformé ci ay millionnaires, li mu transformé ci lu jubadi dafa bëri. Ku sa yoon nekkul ci dossier bi jàmbur, waroo cee mën a génne tey 10 millions. Ba booy yi taxaw ci réseaux sociaux yi naan booy mbay dina ma fay sama 10 millions parce que moo ni ma woon am na vidéo bu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu jox ko 10 millions, mu jox ñu clé bu dara nekkul. Booy mbay moom itam tontu da ngeen di caaxaan rek. C'est-à-dire xam nga loolu itam mënta, loolu itam mënoo farce yooyu mënu ci sukkandiku pour éliminer benn Birahim Touré wala benn Mansour Diop ci ay caaxaan. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Aji loxo ma ngi ci sos.
Mansour daal aji.
Ak yeneen ak yeneen, mais buzz bi Mansour di wax, man li ma ci metti mooy yaayu 17 morts et des jeunes, ay soutien de famille, ay nit ñoo xam ne seen yoon nekk ci woon. Barki Demba Ndiaye encore amat ay nit ñu faatu.
Faatu.
Policier bi faatu ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ci dem, mais image bu extraordinaire ñu noonu, ay mbokk policier am daanaka faat ko te teyuñu ko sax, yëguñu ko. Mais liñ daan wax ni peut-être bés boobu la Yàlla appoon ne ci la yem. Ñi ci faatu nga gis ñu ne la xale bu am 12 ans, manifestation, ñu ne la dafa am xawma lan, dañ ko jam paaka. Ay mbokkam ne ni gisuñu paaka, ñun liñ gis mooy impact bal lañ gis ci moom. Ndax lan? Adji Sarr Ousmane Sonko. Ñu lay ngaw ci ngaw tey nga ubbi France 24, ubbi rajo France Internationale, ubbi les chaînes internationales, Adji Sarr Ousmane Sonko. Le Sénégal se limite à ça. Moi, c'est mon interrogation.
Ak mois bi ñu toll nii te li nga doon ci affaire viol bi Birahim, ci diggante nit ki sax même ak jabaram, pour mu accuser ko viol, dafa am benn sanction bu ci Yàlla dugal bu doy waar, boo xam bala ngay wax même ci affaire viol, risque bi ci am ci diggante nit ki ak boromam. Yow xam nga ni li Yàlla conditionné, li mu teg comme ay conditions ci nit ki mën a accuser jabaram viol mu sax mënul nekk ci àdduna. Yàlla kon dafa jëkk a weddi ni viol moom daanaka validé wu ma ko. Bu njëkk bi mooy dina am ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jóge, joxante wuñu rendez-vous, doon ay gor, doon ay jullit, donc ku nekk am dépense suba. Xam nga ku ñàkk moom mën nañ ko corrompre mu nekk seede. Di nga am dépense suba, di nga doon gor, kenn du la mën a corrompre, di nga nekk jullit, di nga nekk ku majeur. Ñeent ñu jóg bokkul fu ñu jógee, daje ci même heure, ci même place bi, fekk ñu nekk en action. Mais loolu mënut a am. Xam nga loolu lu ci Yàlla jublu? Pour sanctionner ki accusé waate, ni ko li xew ci yéen ñaar kenn waru koo yëg, donte da ngeen may tooñ. Loolu moo tax ma tegal leen condition boo xam ne doo leen ko mën a prouver benn yoon ci ni yow mi accusé waate. Bu dee yow góor nga ne sama jabar dafay njaaloo, doo ci mus a am preuve, parce que ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jógee, joxante wuñu rendez-vous, di ay jullit, di ay góor, am dépense suba, fekkandoo la nga nekk en action, loolu kenn mënu koo am, parce que Yàlla buggul mu feeñ. Moo tax bi ñu nee Yàlla force dañu koy feeñal, lu bon yi dañu koy génne, dañu koy accuser waatante, dañ ci yàq ay der, dañ ci rotal ay bakken. C'est exactement ça. Bu ñu ko weddee rek, Yàlla bett ñoo mbetteelum nattu mu ñu mënta dindi. Mais kaawu Ousmane Adji actuellement nattu la ci Sénégal. 14 ak 3 yi 17, xamuñu li ñëwaat lan la, ñaanuñu ko Yàlla. War nañu delloo si waat xel yi, xam ni lu ñaaw ci biir daganu la génne ci biti. Ñu xool nuñ ko mën a waye fale. Fii Sénégal la ñëpp ay mbokk lañu. Te condition bi Yàlla teg pour xam nga nit planifié wul organisation de vie, Yàlla moo ko planifié. Bul saaga nit, bul weddi nit ndax par parloo, bul taxal nit ndax par parloo. Mais loolu mooy organisation bi nga xam ni tubaab yi ñu naan dañ ñu raw ci comportement lañ ñu rawee, gënuñu ñoo gëm Yàlla. Comportement yooyu la ñu war a defaraat. Tey dossier Dominique de Strauss-Kahn moo gënoon metti, moo gënoon diis par rapport ak kooku institution bi mu yoroon ak fi mu tolloon ak fi yëf yi amee woon. Réew yooyu ñooñu ëppum koom, est-ce que benn bakkan rot na ci?
Est-ce que benn bakkan rot na ci? War nañu xoolaat kon suñu comportement ci àlla.